Ko moom moo bari lool moom. Ne ki xumtu xiyaaman wa sallama tasliman, fi'al nasab ko moom du jeex. Wasaf nag nasab ko mooy lu mel ne wa saydun jaalisun juloosan fi xamal ismil faahili, ak wal xubsu mburuma maakul luñ lekk la ak lan ak lekk fi xamal ismil mafooli, ak wa saydun sayd darraabun ab dóoraakoon la darban ak dóor fi xamali siixatil mubaalaxa. Wasaf moom boo ko waxee dina duggaale ismu faahil, ismu mafool ak sifatu mubaalaxa. Wane saydun jaalisun juloosan, juloosan jooju jaalisun ji moo ko nasab te ismu faahil la. Wane alxubusu maakulun aklan, aklan jooju maakulun jee ko nasab mais ismu mafool ko nasab. Boo ne zaydun darraabun darban, darban jooju darraabun moo ko nasab te atu mubaalaxa la. Kunu woo nekkam nga aslan di cosaan li haadayni ñeel yi yaar untuxiba tànneef na ko. Ñi nekkoon Basra ak ñi nekkoon Kuufa daanaka dañ daan bari xëccoo ci yoo xam daanaka jëru ko woon. Naxwu ci boppam rek moo ñoroon ñor goo xam ne yéeme na. Te ci fixal mooy cosaan te ca masdar, wala mooy cosaan ñu xare ca fixal. Ñu ne waa Basra la ñuy àndal, ne bànqaas moom bu ñëwee te la cos làmboo woon ba noppi yokkaat ci dara. Fixal bi ndikkee bi ne mooy bànqaas, ne masdar mooy cosaan. Fixal boobu bi ndikkee làmboo ne xew-xew na ko masdar làmboo woon ba noppi nag boole ca waxaale xewe. Loolu mooy kon masdar daan ñu xare ca fi'al. Wax mu naa ixira xindal basriyin li anna kulla far'in yatadammanu al asla wa ziyaadatan wa hum yadullaani ala al masdari wa ziyaadatin. Habal kufiyuuna ila anna al fi'la aslun wal masdar mushtaqun minhu. Yu biiral tawkiidan filik xaamil aw xeet aw ab lim. Day wax njëre la danay fekk la ko nasab farma bu mu fa nekkal mbaa wasaf wa bidi te yokku dara rek day feddali ne wa sallama tasliman ak wa kallama Muusa takliman, loolu feddali kese la. Leeral ba tey façon jëfin wa, maanaam jëf ja ko jëfe dana ko di leeral lool ak ko misaal gi moom borom taalifkat bi. Tey dana leeral ba maanaam ñaata yoon lañ jëf-jëf ja. Nga xaw li kat dox naa sayra tey ni ñaari dox, sayra di rabin kem doxu boroom yëpp. Sayra tey ni boobu danga koo tasniya muy maful mutlaq, moo andi ab lim leeral ne ñaari dox nga dox, kooku day weññi ab lim. Bi nga ne kem doxu boroom mu jub boroomu dëng, dangaa leeral fasin wa ci sayra di rachidin. Kon yaara ngi fi, kenn ki kenn ki leeral aw xeet, xeetu defin. Waxal bu baraana bolis ko maa loo xam ne dal la tegtale na alayhi ci moom masar. Ka xawli ki di wax jidda farlul kullal jiddi farlu wa farax te nga bég aljidala mbég ma. Daañu fekk du masdar ñu nasab ihraabe ko maf'ul moom daafale masdar, daañu koy def lu bare bare. Ni ki boo ne woon jidda na nga farlu kullal jiddi yépp farlu, kulla boobu danga koy ihraab maf'ul mutlaq, fekk na moom al jidd jim ndaaf mooy masdar, waaye moom ci bopp du masdar. Boo ne woon tam jidda farlu baadal jiddi lenn farlu, nga ihraabe baada joojee maf'ul mutlaq. Te gis nga ne doonu ko dëgg-dëgg, waaye nag dañ ko laafal moo nekk masdar, nga mën ko ihraab maf'ul mutlaq. Daañu ko def jumtukaay lu bari ak ub lim lu bari bari, lu mel ne boo farax jadala, nga xam ne aljadala ca dëgg-dëgg masdar la, Bàyyi ko ci jadila bég na fahila bu laasim jadalan ak bég. Waaye day wane ni foofu dañ ko masdarun maanawiyun, ndax mook fi xaal ba ko jiitu dañoo bokk ay maxnaa, bokkuñu baat. Waaye kooku mu jàppal ne masdar la moom. La ko wutaleeg fee nga weesu rek mooy moom jëmmi fi'il ba ko jiitu ak moom te bokku ay maxnaa te bokkuñu yàq. Nga wéetal sar ma nga xam ne li taw kiidin ñeel na feddlik xaamil abadan faaw. Doo mën a jàngaale faa gi ci fa waxit mooy wa waxit day xaw a naqari tutee nag booy jàng way moom jàngaale ko. Boo nee masdar mi xaamil moom danga koy bàyyi rek muy mufrad, doo ko jam. Waaw, ni ki darabtu, boo bëggee fett li dóor gi nga dóor ni am na bu wér rek moom ngay wax darban dong, waaye nag doo ko mën a tasniya baa nga mën koo jam. Waxtaan ni na nga tasniya xayra xool wa jima te nga jam xayra xool wa afridan te nga wéetal ci moom. Lu bokkut ak moom nag, maanaam masar moo xam ne moom day wax lim bañ jëf-jëf ja, wala mën nga koo tasniya, mën nga koo jam. Misaale boo ne woon sir dox naa ay rey saydin ñaari doxi say alxasana doxi way xabiha ak way aji ñaaw, nga ne say rey dal koy badal nag alxasana mu leeral ñaari dox ñi nga bëgg a wax. Ak du noona te ngeen di njortu billa ci Yàlla, ci Yàlla ak du noona njortu yi ñaaw ya wala xeeti njortu yu wuute ya. Ak wa darabtu dóor naa ñaari dóor wala darabtu darabaatin, yépp ba dañ ko tasniya ba dañ ko jam. Wa hadfu xaamilil mu ak saf xaamili aji fedd li ja imtanaha terew. Su fekkee da nga ne dama andi malee ko aji jëf ji, aw nga bàyyi fa aji jëf ja, ndax boo ne ba noppi senti ko sànni loolu mënta ànd. Boo nee darabtu darba darabtu, faaw nga bàyyi fi darabtu, ndax boo ko daggee saa ñu ne yow fedli woo du dëgëraloo. Soo nee rek dama dëgëral aji jëf ji rek moom day ko fa boole ci, doo ko mën a dagg. Wa fii siwaa la ci kudul moom nag saxun ak baa nga ne ak yaatu dafay maanaam masdar ittisaawun ngir tegtal ku mooy kay tegtale ab lim xeetu defin moom la ko nasab mën ko koo dagg. Taqoola darbatayni kam darabta zaydan, la kenn woon ñaata nga dóor sayid, kon xam nga luy laajte man ngaa jékki-jékki ne ko darbatayni rek taye ba darabtu dagg fi xal bi, xam nañ ko ci laajte bi. Daañu wax itam ak ñibbisi mubaarakan bu di liman xadima min safar, bàyyi ko tukki daañu ko wax xoddooman mubaarakan, lu ci xadimta xoddooman mubaarakan dagg fi'al ba. Wal xafu asaf ga xat mun aji war la maxa aatin ànd ak aji dikk alihi ci faxalem ba ka naddalan niki naddalan allazi ja nga xam ne ka mel ne undulan. Loolu takk-takk la saa yoo xam ne danga dagg fixal ba taxaw masar mu ci ko dagg nga dagg fixal ba lu war lay doo ko mën a andi. Dana yow waxaamee ne bu dee prix wolof moom firiwaal doon te jëmm ji nekku fa, te itam mi ngi xiyaasoo ci booy digle ak booy tere ak yooyu mën nga ko ci. Ba tax mu naa maqiisun fi wa nahyi wa duhaay nahu xiyaaman taxawal ak taxaw dan bu toog ak toog ay xum xiyaaman wala taqxudu qu'udan. Nga xam ne fee ak digle xiyaaman day firi taxawal ak taxaw ci wolof ni ñuy firiwaale ko fi laa qu'udan dañ koy firi laa taqxud qu'udan. Daañu ko def itam ci gan ne mooy Ibnu Durayd ataraban ba'dal mashi bi atataraban ndax dëgg ñaan gi moom la yéen yal na Yàlla Nandaluk nandal lakk ñeel la ay saqaakallaahu saqiyan. Da ko misaal ne way woo xam ne moom ka ko waxoon dane hiini alha ci waxtu wa soxla annaasa nit ña jullu umóorihim la ëpp ci seeni mbir. Fanadlan na nga këf ak këf sureyxu yow su almaala alal ja nadla taxaali bi kem këfub kund ya. Nadlan jooju daa tax daa wecci dulan mooy bérébu lamar la bàyyi fi masar mi dagg nag fi'al ba xam nadlu alxatfu bi surxatin mooy këf aku li ñuy wax xamdan wa shukran yi tekki. Kon jàppal ne xamdan wa shukran lu mutlaq da fi'al ba du kat ak digle mbaa tere mbaa ñaan yi nattale ahmadu xam wa ashkuru shukran nag miin nañ ko ci dégg mën ngaa jëkki-jëkki wax ko tamaahiyun fi nahwi hamdan wa shukran. Wa ma masdar ma nga xam ne li tafsil ka imma ni ki imma mannan defam ja yuhdafu def na ko asaf ay suxan na fu mu fi gàtt. Su fekkee ne dañoo andi masdar ma ngir daañu ko xamee ci nga gis fa imma, ndax imma xarfu tafsir foofu daañu fay asaf aji jëf jëf yuñ ci alquran fa imma mannan ba imma dina tale fa imma tamunnoona benn ngeen xéewale wa imma tafdoona la benn ngeen jotoo fidaa nga xam ne imma jëmu xarfu tafsir man nañ dañ ko ihraabe mutlaq fi xal buñ asaf na tamunnoona fidaan ba tey ihraabe ko foofu mutlaq fi xal buñ asaf na tale fa tafdoona. Masdar ma daa ñëw ngir di teqale la fan lay war a yem te doon leeral booba buñ dee xeex ñoom mooy dem ba jekku leen ba kiifar du amati ñaw ka benn ngeen xéewe leen ngor mbaa ngeen wax leen kazaniki nii mukarrarun masdar mu ñu ba wa du xasrin mu takk warada kook rot na naiba fi'lin mbir mu muy ajuutu fi'al istan bopp wéeru na lismi xaynin jëm ci lismi jëmm suñu baamoo masdar ma mbaa ñu takk ko te itam dafa doonoon xabar yi ne jëmm la am masam bañ ko baamoo baa bañ ko takkee dafa wuutu fi xal boo xam ne xabar yi mubtada mu nekk zaydun sayid sa ma ngay dox ak dox dafa doonoon yasiiru sayran dox nga xam ne boo ko dee seet fi xal la boo xam ne nekk xabari saydun te saydun xam nga li sim jëm sayran sayran dafa doonoon saydun yasiran ñu dagg nag yasiiru tat moom sayran ji baamu giñ ko baamu mooy wecc nag xaamilam boobee. Ak boo ne woon wama zaydun déet sayid illa sayran ndare muy dox ak dox wala wa innama saydun naka sayid sayran dana dox ak dox takk bi benn doon wala ci innama dafa doonoon wama sa yasiiru sayran wa innama zaydun yasi wa ma saydun illa yasiiru jumla yasiiru ja moo nekkoon barabu rafaa di xabari saydun ba ci wa saydun sayran ba tey noonu la woon. Moo tax mën naa fa inna taqdira mooy saydun yiru sayran ak wa illa yasiiru sayran ak wa innama zaydun yasiiru sayran. Fa in lam yatakarrar wa lam yuxs jaasa alxadfu wa xadamu. Takk-takk bi mooy dañ koy baamu moom masdar ma mbaañu ci illaa wala innama aji jëfam ja fi xaal boo xam ne Jumlaam daa ne woon xam mubtada mu nekk nga koy takkee. Su takk-takk boobu de mooy masdar ma ci boppam baamuwut.